Jërë ngeen jëf. 9h26 minutes moom moo jot ci studio Awa Mbaye, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Wax naa la premier fa la waa palais de l'immobilier nekk, ñoom madame Bey, ñoom madame Ba, nga xam ne bu ñu jàppee immeuble bu ñu ko bàyyee tarkal la. Waaw, mu ne muut waay yow kii Ndiaye Ban. Ndox mi muy naan ni sponsor la ci émission bi.
Non, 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 non.
Lan moo tax mu koy indi ci biir studio bi?
Sa grand frère la kay.
Non, mais amul loolu.
Déedéet, bu ma ko laaj de.
Cadre liggéey dañuy liggéey, amul ay grand frère ak yooyu.
Sa ah.
Non, mais ma ne bu ñu nekkee ci yoon di liggéey, dañuy liggéey. Amul ay warul dugal ndox mi ci
Waaye yow yaa ni bi nga fi ñëwee moom lañ la dénk kay, laaj ko ko man bu ma ko laaj nang sa waay.
Ndox mu ñu rootee ca teene ngaabu yi.
Waaw.
Sam papa digal ma.
Waaw, te moom sa maam Te sa maam bën teen.
di ko fii di ko naan. Sama maam ja.
Xolli.
Sa maam Alburi.
Kayit gi kon ngay xolli.
Non, xam nga mag ñi ñoom bu ñu lay rootal ndox, duñ xool ci guttu buñ ko war a def.
Ah, ok.
Léeg-léeg nga gis guttu boisson boo xam ne diwlin lañ cey def.
Waaw.
Kii bi marque bi amul solo. Ndox mi daal ca teeni ngaabu yi la jógee.
Ay, kon baax na. Ay, kon baax na. Léegi yow, waaw, non, bu dee loolu la kon baax na, mais dama yaakaar ni seen ndox yi, ndox mi bu kon teen ngaabu yi, kon seen ndox mi sell na.
Moo raw limonade. Teeni ngaabu yi gën a neex limonade.
Ban, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay ziar sama waa ji, maa ngi lay bégee, di bégee l'homme fort de Ngaabu ak borom Petite Côte, ñu ngi koy ziar. Bi ngeen toogee semaine bee passé, dégg ngeen ko woon, déggu leen ko woon, ma nga woon kër mère Njaxat, ñu koy ginaaral ak di ko ceebal, di ko defal yu neex. Mais mère Njaxat yow affaire kii dëggantaan la def, daa jeng dëggantaan, mais amul problème.
Mais
Mère Ngaabu kay lu mu dégg maa, mère Njaxat lu mu dégg temps yi maa ko wax.
Baan yaay purux.
Non, lu mu dégg maa ko wax.
Ba wa.
Man lépp la, man am na ko jàkkaarloog ñoom kër, lépp la ma lépp expliqué na ma ko.
Da nga ko namm.
Waaw, li mu ndëri li mu def njaay defal njaay ci 15 jours yi njaay ñëwul. Lépp jot naa ci.
Ah, man day.
Ay doom moom soo leen yoree da nga leen yamale.
Man day moom dama koy sant rek di ko gërëm.
Non, mais
te xam ni xam naa ne léegi mu ñëwaat moom.
Yor ay doom daal di leen gën a gën leen loolu te.
Déggoo abaa de.
Xam naa léegi mu ñëwaat.
Léegi mu ñëwaat.
Ñu ngi koy ziar, di ziar ñëpp ñi nga xam ñi ngi déglu, ñi ci réew meek ñi ca bitim réew, ñëpp ñi ngi leen di ziar, ak waa Italie ak waa Allemagne, ñeneen du leen di nuyu, ñu ngi leen di nuyu, ak waa Côte d'Ivoire, Sénégalais fu waaye mënti ne di déglu xalaas, xam nga ñoom ñëpp ni ko Sénégal di dégloo, ñoom it noonu lañ koy dégloo, waa Bamako tamit ak waa Gambie, ñëpp ñu ngi leen di ziar.
Ñeen ñëpp rek.
Waaw, ngeen ñaanal ñu ci sunu talib meewaan bi, talib meewaan bi, talib meewaan bi ak sunu lycée ba, lycée Amadou Cissé Pire, gouvernement bi tabaxal ñu ko.
Indil ñu allo présidence, émission ba jeex na ndax lañ fa waroon wax yëpp ba nuyoo na ko. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar bu wér a wér, nuyu waa Sénégal gi yépp. Booy faral di génn ci ngay xamee solo suñu jox xalaas. Bon, waxuma génn bitim réew de. Maanaam génn ci rajo beeg, génn sa kër ak di dox ci mbedd yi, di daje ak nit ñi. Ca ngay xam solo suñu jox xalaas. Yàlla na Yàlla wéyal sutura gi, wéyal cofeel gi ñu am te di ñu musal ci njuumte. Parce que généralement nit dina wax li mas docteur Massamba Gueye di wax, nee na wax ba yàq nit amul, waaye wax ba yàqoo am.
Dëgg la de.
Yàlla ñu Yàlla dimbal ci lu ñu Yàlla bu ñu waxee lu ñuy yàqal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Mais tey jii nag Aba, faaw damay nuyu partenaires yi.
Ah.
Les magasins Roi du Tissu Kër Yaay waroon nañoo démarrer tey. Mais ci réglage ak yooyu ci la ñu mujj, mais ñoom it dellu si waat nañu. Les magasins Roi du Tissu Kër Yaay, ndax dafa am bu ñu ubbi Mbuur. Mais xam naa dinañ ci gën a ñëwaat. Xam nga ñu ngi fi indi woon benn cuub bu ñu naan Facebook.
Waaw.
Bi yoon dañoo indi beneen cuub bu tudd Super Euro.
Super euro.
Dinaa la ci jox nga sol.
Loolu ci lan loolu ci lan lañ koy jaay, CFA wala?
CFA lañ koy jaayee.
Ayca, kon baax na.
Gërëm également waa Like Up, nga xam ne gamme de produits Uniparco la, waa kër Serigne Touba Fall et frères yi indi lii di parfum de chambre yi. Dañu indiwaat cuuraay vite fait bi, mais dafa am aussi vite fait boo xamante ne ji xeetu pompe la, ci yaram nga koy def.
Indi nañ fi seen yos. Est-ce que egg na ci yéen?
Déedéet, yegg seegul de, waaye nee nañ ma ñëw na.
Indi nañ ko fi ma jox ko technicien bi.
Waaw.
Waaw, kii nañ ko.
Waaw, acca.
Mais yooyu dinañ ci gën a ñëw.
Acca.
Waa Sense aussi, marque de référence boo xam ne boobu ba léegi ñoo ngi ànd ak ñun. Bisco l'original biscuit bi nga xam ne ñëpp ànd nañu ne biscuit gënu ko ci mim réew, ñoom it ñu ngi leen di remercier. Economax, borom lampe yu garantie yu wóor yi, lampe yi nga xam ne dafay yaxanal sa courant. Xeetu lampe boo soxla, loo bëgg éclairer, lu mu mën di doon, espace bu mën di doon, kër, bureau, parking, terrain, lampe Economax wala lampe Ariana. Jili CSB, l'authentique, l'authenticité, moom it ñu ngi koy remercier bu baax a baax, ma Jili CSB.
A9 bee ngi toj dëkk bi.
A9 boobu nag man laa bëgg ñu jox ma bagage yi, ndax dégg naa ya ca nekk. Faaw ñu waxtaanee ko waa Sénégal.
A9 bi moom faaw ku ne ci ñun mën cee am benn boo ci téye, mën a xam li ci ne. A9 bi mu ngi toj dëkk bi.
Waaye ci
Lu muy jar?
Bi dafa nekk promotion fi ñu toll nii.
Yow
Man bii man bii damaa soof man.
Dafa nekk, non, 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 xam naa ni mu ngi ñuy dégg. Xam naa ni faaw ñun ñett ñii ku ne, astafurlah, ñun ñeent ñii, ñun juróom ñii, ku ne mën ci am sa benn daal di koy téye. Ñun nag dañuy bëgg a yaatu, moo tax pour may ñu léegi day bëgg a metti.
De man ñaanuma, damay jënd.
Non, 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 bàyyi ma ma gérer loolu. Mais ma lijjanti loolu. Ayca Ndiaye, ñu yeggali.
Maa ngi woon ca jili CSB.
Ayca.
Vitamine white, loolu moom jigéen ñi koy utiliser. Gamme boobu ñu koy jëfandikoo, li ñuy wax mooy yeex naa ñëw. L'écran céréal, meew bi gën ci meew yi ñu boole ko céréales yi gën ci doomu aadama, rawatina ci xale yi. Moom la ñu indi. Yaakaar naa foofu la de.
Foofu la.
Dégguma ci ay savon de Marseille créole.
Créole defe
naa il faut que Adja Assou joxaat ñu liste bi.
Waaw. Yoroo koon sa téléphone.
Il faut mu joxaat ñu ko.
Kon yooyu Bi man yow bi directeur yor laa yor.
Ñi sant maam Thierno Birahim, yàlla na fi yàgg lool te wér.
Kenn du moom de.
Ndaama la ca Daaru.
Mu daw balla fi ñu toll nii moom mënu ma laa jox moom. Li ma yor yëpp moom laa koy dencal. Dañuy dem Daaru Musi, heure bu ñu xëyee mu ne maa ngi sant maam Thierno rek, ma jël li nekk sama poche.
Am na benn partenaire bu nekk bitim réew. Bu tudd Siga Shop.
Ey abaa nu war a
Boo demee ci Facebook bi, page xalaas, di nga ko fa gis. Nee na moom dafa nañ ko dimbale benn affaire rek. Mooy ñu ciy waxtaane cas social bu fi ñëwati. Moom li muy jaay, mu def ci lam ci mën. Moom contrat la suñu digganteeg moom.
Nu mu tudd?
Siga Shop la tudd suma juumul.
Macha Allah.
Waaw, Siga Shop, bu ñu demee ci page Facebook bi dinañ ko gis.
Macha Allah.
Nee na daal moom loolu moom c'est d'office quoi. Cas social bu ñëw, neewul dina ko faj de. Dana ci def li mu mën ndax li muy jaay, la ciy génne ci bénéfice.
Dina ci
Xalaas la koy yéene. Xam nga ñun moom yàlla mi ngi ñuy dimbali. Waaye am na ñoo xamante ne ji la yàlla xam doy na. Waaw, donc moom mu ciy jàpp, nañu ko bàyyi xel bu baax.
Am na solo. Dafa am suma benn waay joo xam ni mu ngi ci banlieue bi. Donc dafa am benn cas moom bu xaw a nekk ci moom, dafa xaw a feebar nag. Damaa bëgg mu leer rek ne indi naa fi kayit yi ma joxoon yëpp, mais gouvernement xalaas bi moo am ay papier yu yeneen yu mel noonu yu fi nekk yoo xam ni ñoo fi njëkk. Gars yi comme étape par étape lañ koy def.
Waaw, c'est que xam nga ñun suñu yéene mooy informer askan wi, leeralal leen, waaye dimbali leen. Mais bu fekkente ne cas yi dañ fee bari, munoo maanaam njëkkee kaawu baan, mujje bu Mohamed. Aba lu bosam compliqué compliqué, doo ko teg ci kaw bu baan, parce que nit ku nekk moo xam moo xam jàngoroom fa mu toll.
Par ordre d'arrivée.
Léegi nag dañuy lijjanti ndànk-ndànk, ku ci sa wërsëg nekk, yàlla jaarale ko ci ñun, baax na, mais bañaluñ kenn lenn.
Kon baax na.
Parce que ñoom fa ñu toll, amaana am nañ mbokk yu fa toll, wala ñun mën nañ faa toll, on sait jamais.
De man kay dama naan la ci kaw su mënee ne, du ñu hésiter.
Kon baax na.
Su mënta nekk, du ñu hésiter.
Am na solo.
Doxalal.
Aca.
Te gars yi fii moom mooy.
Ayca.
Ban doxalal.
Ndiaye.
Ban.
Mouhamed Ndiaye, l'homme de Ngabou, borom Petite Côte. Ndiaye.
Ban.
Dañuy dem Sokone.
Sokone mel mi.
Waaw, Sokone daal Ndiaye. Waagaan fekkulu fi, waaye papay waagaan a nga Sokone.
Ci dóor. Waagaan fekk na fi Njaay.
Non, Ndiaye nga doon déglu waagaan.
Waaw.
Maa ngi ko doon déglu. Mooy ba ngeen pare Ablaye Diop tegal leen ca wayu waagaan xaw ma lan.
Tit tit tit.
Papay waagaan daal kenkaayri lay jaay.
Non, en fait papam biologique wala ko xamante ne ji.
Non, beneen dóorkat la.
Non.
Ah, bu raw waagaan.
Waaw.
D'accord.
Waaw, mais kii papaam bii papay waagaan a nga Sokone te kenkaayri la yore. Déglu la xew Sokone.
Jox ñu.
Ndax dañoo xëy quincaillerie bu nekk ci dëkk bi di jaay ay fer ak ay ciment, dëgg yàlla ci bon prix. Li kaw la di jaayee moom lay jaayee, lu Dakar jaay moom lay jaayee. Ba mu ubbeeg léegi toll na ci 2 at. Dëgg yàlla dem na ba dëkk bi ñëpp, dëkk beeg lu wër dëkk bi ñëpp dem neen ba taamu ko, ba taamutun keneen ku dul moom. Mu ngi tudd Jim Kebe. Waaw, amul jabar, amul doom, dafa ñëw comme ndoxandeem ubbi fi place di liggéey. Dëgg yàlla gars yi di jëflanteeg moom, mu wàññi prix yi ba daanaka commerçant Sokone ñu bëri demoon nañ sax ba jaayatunu, ndax li muy looy dem ba Kaolack moom loolu la lay jaayee. Nu toog nag ci mercredi bi, nu gis place am, nu dajji néegam. Ban dajjee néegam, maanaam ñu gis dara ci bunt bi, te loolu chauffeur camion bi moo ñëw ci fajar gi taxaw lu yàgg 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 gisu mu ubbi. Mu toog ba ay boori 8 heures 9 heures gisu place ubbi. Ci la ubbi beneen buntu avant bi, dem ci biir gis nu dajji bunt bi, mu gis dara bi, mu daw dem au gendarmerie. Ba mu ooyee waa gendarme ba ñëwee gis action yi, gis ñu dagg caméra surveillance yi, gis nu dajji bunt bi, gis dajji tuuru. Mais tant que sunu brigade danoo xarañ, gars yi recherche, brigade recherche nu xool information, di xool di xool. Boobu diggante boobu soo ko nekk na ci enjeu boo xam ne doy na waar, ndax boobu ñee ngi jooy Ñii xamul lu ñuy dugg marché ndax heure marché la tombé, ñii xamul lu ñuy togg añ, dëgg Yàlla, ñii xamul lu ñuy liggéey, ñoo xam ne mujj gaare seen Jakarta ak seen saret taxaw di xool place bi, ndax xamoon neen waa ji, xam neen na xale la. Kon est-ce que reyu nu ko yóbbu ko, ndax jamono nu mu yàqoo, xam nga soxla xaat gis nu xaat ci moom nu rey ko yóbbu ko.
Il est temps nag, il est temps ñu jug ci agresseurs yi nag.
Il est temps ñu.
Ñu jug ci agresseurs yi.
Kon wa kii bi borom kinkaari.
Non, trop c'est trop.
Njaayoo nag.
Nit ku yor kenkayrim di daan dooleem, waa koñ bi jël yëpp di ko dénk, yooyu yëpp di ci xew, nga jékki-jékki ñu agressé ko. Xam nga da nga yaakaar benn nit nga agressé, fekk yow ay nit ñu baree bari ñoom nga agressé.
Ah mais d'accord, mais xam nga yaakaar naa wax ji daanuwul de baan.
Daanoogul.
Parce que bu ma déggee ni nga démarré.
Waaw.
Mooy trian bi ñu fi tegoon.
Waaw.
Ku ko raw.
Waaw.
Te lii trian feeñagu ci.
Waaw, mais fekk nañ fa deret. Toj kër ga.
Waaw, mais ba tey.
Gàddu bagage yi yóbbu.
Mais ba tey trian feeñagu ci.
Ah.
Mënu fi wax dara lu dul trian.
Kon daal wax ji yeggugul.
Non, daanuwul de.
Kon maa teel a wax kon.
Ci nga dëkk.
Yow jàpp nga ni rey nañ ko.
Nañ
Yow jàpp nga ni rey nañ ko ba yóbbu ko.
Ah, dama yaakaar ne agresseur yi fa ñëw.
Déglu li ci des.
Ah, police nekk ci enquête di enquête, suñ brigade Sokone bu xereñ bi li nekk ci enquête di enquête di enquête ak recherche brigade bu Kaolack, gars yi di enquête ba dem ba xam ne finalement nekkite yoo saawaay kenn dajjiwu ko, moom moo dajji buntu, moom commerçant ba ca boppam, moom Jim Kebe moo ut ginaar. Dañu les informations yu gendarmerie yu jox, moo rey ginaar gi tuur deret bi pour gars yi jàpp ne danoo ko agressé. Fa nekkite yoo ban demee ba ci biir, deret bi deretu ginaar la, du deretu nit. Caméra yi moo ko dagg na fes dem dugg réew ma. Waaw, dernière les déclaration yu gars yi def toll na lu ma ko waxee woon ci njëlbéen, toll na ci 50 millions et quelques yoo xam ne yóbbaale na ko, ndax waa àll bi seen gerte yoon jaayoon dënk ko yóbbu na ko. Commerçant yi doon fi liggéey te wóolu ko, ndax prix bi Kaolack di jaay moom la doon jaayee, prix bi Dakar jaay moom la doon jaayee. Nekk te yoo yëpp ay xeet yu mu ne doon def la pour mën a daw. Loolu moo xew fu mu ne Sokone. Waaja daw na, yóbbu na lu toll ci 60 millions et quelques ci ay koppar, ay 10 tonnes, ay 2 tonnes, waaw, ay 5 tonnes. Daanaka ku xayma ci yooyu lay demee. Ci loolu na fes dem, kenn xamul fu Jim Kebe dem. Ba police yi xoole, gendarme yi xoolee, gis ne moo dajji bunt bi. Ginaar googu mu tuur daraj boobu, daraj ginaar la. Laboratoire yi gis neen ko, surveillance yi yu mu dagg moo ko dagg, kenn def ko dara. Moom moo xëy dajale koppari gaa yi na fes dem réew ma. Loolu mooy xew Sokone. Gaa yi jaaxle nañ, am ñoom ne danoo leboon banque. Soo gisee ma koy jàll nii, ndax am na ñoo xam fu ne danoo jaaxle, ndax danoo leboon banque ay 1 million et quelque, ay 2 millions, dem dënk ko pour mun cee tabax. Am na ñoo xam ne seen mag yenn woon ci kaw ñoo la yóbbante woon xaalis, ñu jox ko ko. Fu mu toll ni am na ñoo xam ne amoon problème yi kër famille, dem ci moom du ko verser pour si matin nu mën a tabaxal seen bopp kër. Loolu yëpp Jim Kebe nee na tër yóbbu ko, te moom mu ngi toll ci ay 25 ans la am ci ay at. Ay 15 tonnes, ay 10 millions, ay 2 millions, ay 1 million 600 mille, ay 500 mille, noonu la ko jàppee, ndax ñëpp ko joxoon bopp, lu wër Sokone ak lu wër tund Sokone yëpp. Noonu la mujj def, gars yi wan leen ginnaaw dem. Waaw, dernier les informations, dafa mujj daw, waaw, génn dëkk bi. Waaw, daanaka Sokone ci naqar googu dëgg Yàlla ne nekk loo xam ne lu ñu mitti la, waaye loolu daf ñuy jàngal pour beneen yoonatee ñu def nank ci koo xam ne xamoo fu mu dëkk, xamoo fan la cosaanoo, nga xëy gis ku mu ubbi rek nga ñëw wóolu ko, ndax lam la wan dëgg Yàlla moo taxoon gars yi defee noonu. Loolu moo am fu mu toll nii. Gendarmerie ku dem rek danaa la ajustel fii, dañuy jëkk ku xëy, bu ñu xëyee dinañ ko ñëw na Kebe ameel na ma, waaw, nii la ma wala nga wane reçu yum la bindaloon te noo livré la woon. Korot ba loolu amee, ndeysaan, xam nga la Sokone, xam nga la Sénégal, ñoom ñoo bëri yërmande, danoo jàppoon ne danoo ko rey, ndax dara bu ñu gisoon jàpp na maanaam danoo ko yóbbu, rey ko yóbbu ko, ndax duñu gisee nu dagg vidéo yi, dagg tuur fa direct, yàq bunt bi, di jaxase néegam. Waaw, bu gaa yi ko am ñoo xam ne añuñu, am ñoo xam ne yendoo jooy, am ñoo xam ne ñu dugg seen marché, am na ñoo xam ne xam ne lu ñuy liggéey ñëpp. Ab jamono am ñoom toog na fa 4 heures de temps, 5 heures de temps, demuñu fenn, taxaw toog ci wetu place ba la di xool. Waaw, am na ñoo xam ne jooy nañ ci, yaakaar ne saa waay dina ko yóbbu. Waaw, am na ñoo xam ne jàppoon ne insécurité bu métti la.
Waaw, ñëpp lu ne nit ñi foogoon neen ko, fekk na loolu yëpp amu ci, ay pexe boppam la. Waaw, waaye nag maa ngi ñaanal nu gën cee yeewu, gën a prudent encore. Ku am sa xaalis versel banque wala nga dencal ko sa bopp fu wóor, loolu laa gis. Ba ko Yàlla la dimbala nga mën a tabax wala ki, mais lii moom dëgg Yàlla ñun en tant que responsable, en tant que doomu Sokone, te doon dama ñi ku xam xaalis banque xam nga nu mu demee, jël xaalis banque dem teg ko pour tabax, nga xëy yóbbu ko, kooku du ko fay noonu, du ko fay ay ati at, du ko fay ay ati at, du ko fay. Dëgg Yàlla loolu métti na. Gars yi mun cee yeewu, mun cee bàyyi xel, xam ne ndoxaneem su ñëwee ci dëkk nu def ci tey moo gën. Jërëjëf xalaat.
Mi ngi noonu, Ndiaye.
Xam nga yaa ngi wax kii nu mu tuddati, dimbale ma waay. Ki ñu fi tegoon.
Waagaan.
Waagaan. Mais kii ñëpp ànd ne bon, xaw ma jamono ji, mais jamono yële ñu génn moo gënoon a trian ci
Mooy waa Ka dëkk Tëngéej.
àdduna bi. Déedéet, tubaab la, Christophe Rocancourt, xaw ma Rocancourt xaw ma. Waa ji ko gën a trian.
En tout cas.
Ah, il est c'est waa ji, xam nga fu mu jógee. Mooy ñi ñu Sénégalais yi ñuy refoulé woon Amérique. Ci la bokk. Biñ ko refoulé nag, bi mu ñëwee nag, lii la fi liggéey ci 2 at yi.
Ñu doon jouer film.
Ah, moo tax xam nga tey jii da ngay ñëw dem benn dëkk, da ngay dem dëkk bu mel ni Pire wala ngaa bu ñëw fa nekk fa gan, nit ñi ganale la. Soo moytul sax ñu may la jabar. Nga ñu wut fa place di jaay ngooñ wala ngay jaay leneen daal, ne fa ñu yaatal la. Say affaire du dox. Nit ñi di la jàppale. Waa dëkk bi di la jàppale. Wóolu la, jox la confiance, jàppale ni seen bopp. Nga nekk fa un an, 2 ans, 3 ans, day dem ba nga xam ne yow da ngay bokk ci dëkk bi. Léegi nag ñooñu soo vigilant wul loolu, genre yooyu ñoo lay dóor dóor bu garaaw ne fes doo duñu xam fan la jóge, maa am ndoxandéem la rek. Boo miin dëkk.
Mais pour moom jàpp na ne mucc na.
Léegi ñu jàpp ko kii.
Am na système de.
Xam nga lu ñu doon àtte démb tribunal Xalaas Express.
Mooy.
Benn waay boo xam ne dañ ko faa yóbbu, benn xale bu jigéen moo ko jiiñ ëmb. Xale bu jigéen bi ko jiiñ 12 ans la am. Xale bu jigéen bi ci niñ ko doon waxee ci avocat yeeg témoin yeeg yooyu. La ma fa dégg ca tribunal. Mooy xale bu jigéen bi nee na papaam da ko violé woon. Ba mu yàgg mu dellu si ne non, da ko doon jéem a violé, di ko def ay avance. Xale bu jigéen bi nee na maître am moo ko violé woon. Ñu porté plainte, après ñu arrangé ko, papa ji retiré plainte bi. Xale bu jigéen bi nee na ñu dafa fàqoon seen kër, dem ci suufu pont émergence bi. Ñetti xale yu góor dogale ko fa, yàkkataan ko.
Moo ñu li ñuy wax ni yëpp benn nit a ko def.
Benn nit bee ko def. Xale bu jigéen bi nee na waa ji ñu yóbboon démb tribunal moo ko ëmbal. Waa ji nee na moom mos a séq ak moom dara. Te xale bu jigéen bi, date bi mu ne ca la séq ak waa ji, boo ko calculer, maanaam ëmb baa jiitu. Ëmb baa jiitu.
Gis nga kii.
Médecin bi moom xaw ma ëmbub ñaata semaine la joxe.
Mais ñoom ñëpp la ko jiiñ.
Déedéet, waa ji la ko jiiñ.
Gis nga.
Fekk xale bi am na palmarès, yooyu yëpp def na ko.
Def na yooyu yëpp. Ak yu ñu yëgul démb tribunal.
C'est que man baan man.
Mais xam nga nag lu yàq mooy ba ñu àttee ba war a jox verdict ba.
Waaw.
Juge bi ndànk la doon wax, moo tax dégguma ko.
Déggoo li mu doon wax.
Dégguma li mu wax. Juge bi ndànk la. Tribunal dinañ àtte nit mu taxaw, ñu condamné ko, mu tourné ne kim dendal lu mu wax.
Xanaa yoruñu ay micro.
Ah, yoruñu micro de. Am na fi yoruñu juge, yoruñu micro de. Loolu lu jaral lijjanti la. Nit kay booy des de ci ëllëgam war naa dugg ci noppam.
Yuuxu ko ca kaw.
Mais Ndiaye.
Da ngay tourné xaw ma lan nangam sangam sangam teg nga tourné ne lu mu wax.
Ndiaye, man kay xalaas bu bi gën a rëy maa la koy jox léegi.
La séance est levée.
Non.
Le séance bi levé guñ ko de. Procureur bi ne ci dëkk bi te sàcc ay xari laa du moom nag. Ay xaram lañu yanu. Man nag du ma wax procureur bi fa mu dëkk ñu may jël si. Waaye am na ci procureur yi ci dëkk bi koo xam ne.
Bu ci wax. Ñu dañoo weex tunq bu ci
Ah, doo leen ma jàppale ci loolu.
Déedéet, man yow.
Xaram yi daal ñett a ci feeñ, mais xar yi la man procureur bi daal mën naa nelaw.
Mais commissaire police Mbour bi ñu sàccoon portable am ci biir commissariat bi, kooku koy gën a garaaw.
Man de xam nga ban taxaw laa taxawaay fii.
Ci biir commissariat bi.
Erik ten Hag, est-ce que xam ngeen ko? Mooy entraîneur waa Ajax Amsterdam. Bàyyi joueur yi ñu joué, ma taxaw man entraîneur bi taxaw man joué ma.
Ah.
Procureur ak juge na muy waxee.
Ndax mbiri justice moom du ma ci dugg.
Te nga wax ba noppi.
Taxawal nii décliner Décline ton identité.
Moo daal.
Yow te nga ne juge bi waxul bu baax.
Am na ci procureur bu ñu sàcc ay xaram de.
Waaw, loolu maa ko fekkee, Juge bi waxul bu baax.
Ay laa doom yu baax daal lañ ñuy coppit yóbbu. Waaw, su la neexee ma indi la harcèlement bi wala jalousie, la jalousie tue.
Am na en tout cas daal.
Tantam En général soo jëlee benn xale bu jigéen joxe ko, moo xam nga jox ko sa xarit, Moo xam nga jox ko sa sœur. Xale bu jigéen ba su amee nu mu mel loolu taaru. Yenn saa yi nga gis borom ñi Yàlla may wërsëg lool, suñ duggee ci kër ga duñ takk doomu ndaw si borom kër gi, mais ndénkaan ma la waa ji bëgg.
Waaw, parce que mooy moom la ñuy yar. Mooy tarbiyu, mooy nangoo liggéey. Mooy sawar, moom la xolam di toj. Te généralement ñooñu dañuy rafet. C'est que liggéey mooy tax ñu ndëxër fante, mais bu ñu defaroo rek nice.
Ba pare Ndiaye, yenn saa yi ñu ne ci ay situation yoo xam ne seen biir foofu nga xam ne fa lañ leen téye, leneen fa yar, dañuy foog ni bu ñu génnee li ñuy am mu gën a woyof, parce que fii li ñu leen fi yéen day diis.
Waaw, échappatoire lañ.
Voilà, ñooñu nag en général dañuy am chance. Ci su dee jigéen dañuy am chance dal ci góor goo xam ne Yàlla da koo may wërsëg. Ndaw si nag bi mu dalee ci góor goo xam ne Yàlla da ko may wërsëg, tante ji nga xam ne moo ko yoroon ci biir kër gi ni du ci dal.
Xam nga lu tax? Góor gu sonn ngir tedd day wut jigéen ju ñeme coono, jigéen ju nangoo sonn.
C'est ça le problème nag. Léegi nag tante ji nag tante ji nag
Wute naag ñi nga xamante ne ji institut ba la ñuy xëy de beauté ba defar seeni we.
Duñ togg, duñ yekk.
Gont institut massage ba ngir dem massé wu ji.
Duñ togg, duñ yekk.
Mu nelawee ñu kal ko ci télé bi naan Dakar ne dort pas.
Naan Dakar ne dort En tout cas jigéen ñi war na ñu ci bari war nañoo wàññi seen montage yi de, monter we, monter xef, monter greffage, monter hanche, tout lépp montage.
Na Dakar ne dort plus. Xol bi ñu lay bëggee léegi sax dañ koy monter, c'est artificiel.
lépp la ñu Xool montage bi moom, soo demee marché HLM ay looloo fa gën a dox.
Moo tax de duñ jóg ci leen di démonter. Ayca, nañ dem li Yàlla.
Léegi tante ji, xale bu jigéen bi, tante ji da koo joob ci ay waxam, ndaxte gu góor gu baax a ñëw, mais ndaw si li mu dund ci laay fam ak tante ji, ba tante ji bi muy sukkuraat di bëgg a dee, woo ko ni ko maa la liggéey, baal ma àq, di wax bay jooy, te newoon nañ ma su ma la ko waxee sama doom bu jigéen day gaañu, mais jaral na ma ko, maa la liggéey. Déglu ndaw si.
Jox ñu.
12 ans gisuma sama yaay. Benn mère yar ma ci ay xarit xarit nii rek. Mère boobu lu ne laa ko defal, mu yar ma. 99 laa fi jóge dem wër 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 ba gis sama yaay, dem ci moom. Ma nekk fa ba 2001 2 ma ñibbisi. Benn kilifa bu baax ci kër dëkk bi fii gis ma takk, bëgg ma takk. Ndekete mère bi loolu neexu ko, ay doomam daal, ñun ñëpp ci banlieue bi la ñu yaroo, ay doomam daal tekkiwuñu noonu noonu, mais man loolu yëpp xaw ma ko woon. Benn jour daal, benn 5 heures rek, ma dof benn dofu une heure de temps bu gaaw. Ma waroon a génn, mu ne nañ ubbi buntu bi. Xam moom nag dafa nekk nit boo xam ne ay sëriñ ñëpp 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 dañuy koy fréquenté. Benn paa bi, xale bu góor bi gis loolu ne ah, lii de rafetul, xale bi dafa baax, day génn di ñu indi reer, di ñu defar lu ne, kon duma ubbi buntu bi. Ñu téye ma, yéegal ma ci terrasse bi, sang ma, def ay bagage, ma jóg. Ma yeewoo, ma gis waa ji ci gént, mu ne ma fekk ma taliba. Mu ko man dama gént nga ne ma naa la fekk taliba. Mu fexe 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 ba dem ci boutique bi, ñu bindal ko moo jox ma ko, naa ko fekk si tali bi. Ma dem ko sama benn xarit ku góor la, mu ne ma dama nga fekk ko ci tali wala nga indi ko sama néeg. Ma indi ko sama néeg, mu ne ma fan yëpp, mu ne xale bu góor bi yaa kii ay lan ngeen? Xale bu góor ne kii sama xarit, sama gel la woon, mi léegi sama xarit benn bakkan la. Mu ne kii dañu téye wërsëgam, dañ ko doon dofloo, naawtal ko. Paa bi wax, xale bu góor bi wax ma yëpp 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 ba yóbbu ma si armeel Pikine bi ñu defee yëpp. Jour boobu sëñ bi ma jooy, fekk maa ngi jëndaloon sama yaay kër, ma ne bés bu ñëwee ma dugal ko fa. Mère bi fexe ba détourné sama xel encore, ma jóg nii rek jaay kër gi, dem ñëwaat ci samay mag bokk papa yi ma yar. Ndekete fi gën a bon laa ñëw. Ma duggee foofu, ndekete ki ma yar bokk ak sama papa ndey ak baay moo def yëpp. Mère bi bi mu demee bay gaañu, mu ne doomam yi nañ fexe ba gis ma. Doomam bu góor bi, comme kay xarit lañu, mu fexe ba gis sama xarit boobu. Kooku ñëw ne ma ah, mère diw de doomam bu góor beeg lay war, nee na yaayam daf feebar ba sonn, wuyu ko. Man ko duma dem. Mu ne ma déedéet, demal rek, xëy na di nga xam lan moo la def paralysie faciale bi, sa gémmiñ gi demee boor, loo joxoon du dagg, lépp dañ sa say tas. Kilifa boobu daf ma takk gis mercredi, jeudi, vendredi mu takk ma, teral ma, defaral ma lu ne, teral ma, defaral ma lu ne ci àdduna. Benn jour la ñu xëy rek guddi, ma dem jaay ñëw rek, mu ne ma fase naa la. Bi mère bi feebaree, mu ne ma kaay ma ñëw. Mu ne ma diw, man ko mu ne ma kaami la ngi nii, guroo ngi nii, ban ngay jël? Man ko ñaar yëpp. Mu ne ma boo ma baalu du ma dee, maa ngi sukuraat sukuraat bu metti, weeru Yàlla. Man ko lu xew tànt? Mu ne ma man ak sa papa boobu ñoo def lii ak lii ak lii ak lii. Dama señe ci saasi te sëñ bi daf ñu waxoon ne bés boo ko yéegee man sama doom day dee. Ne ko ah, yéen ak Yàlla la. Ma jóg dem, j'étais choquée. Mais bi dafa gaañu Am 40 jours doomam bu jigéen gaañu. Ñu sañeloo ma 6 mois. Sama xarit bu góor boobu nag ndeysaan luñ ne nii mu jóg bu dégloo émission Ndoye Bane sax ne ma nañ laajte numéro, mën ko wóorul, mu ne ma nañ laajte rek ñu dem, xëy na di nga daje ku la faj, mën ko wóorul. Waaye tey bi xale bu jigéen bi waxee, non, ça m'a choqué, dama foog na man rek may dund lii. Nekk nii maa ngi nii toog di wax ak yéen, sama main gauche ba sama ween bi dafa neewi, mënuma def dara. Maa ngi ubbi boutique ci benn dëkk fii, macha Allah, waaye depuis un an maa ngi Sénégal, boutique bi mu ngi dox xaw ma doxul xaw ma. Su ma jëlee paas ne maa ngi ñibbi, ma demee ba ne maa ngi jënd ji billet, xaalis bi daf may réer, du ma xam fu mu aw. Ma leen di ñaan ngir Yàlla ak yonante bi, jullit bu dëglu lii, kenn dimbali ma ngir Yàlla. Sama yaay misère na ba sonn, sama ñaari rakk yi ma dese, kii bandi la, ñun ñëpp lañu yàq suñu àdduna. Man sama ci xaw a dëgër, maay toltolaa, mais sonn naa, mënatu. Dama leen di ñaan ngir Yàlla, sukk naa ko, kenn dimbali ma. Gën a choquant, mère bi ndekete may sëy kilifa boobu, bindaan bi ma am mook mère bi ay complice la. Léegi bi ma demee ba ñëw di jël si bagage yi, waa ji bañ, ni ma jël sa yére rek nga dem. Ma jël yére, waa ji daal moo doon changer position lalam rek, gis ci suufu lal bi ñu ngi ko takk béjjén, indi ci sama tur ak turam. Waa ji kilifa la, day am sëriñ, mu woo benn malien mu nekk Mbuur. Kooku wax ko di yëpp, ne ko xale bu jigéen bi de xaw ma dafa am rab bu baax, xaw ma yaayam fi mu nekk toogul, waaye kii deewoon na yàgg na, du tey. Dimbaleel xale bi bu ko sànni. Kii mu ne kii bi ma ko takkee day biiram day yàqu rek, mu ne loolu la ñu gis te dimbale doomu aadama yi, mais indil ma xale bi ma ñëw. Sëñ bi expliqué ma yëpp, jox ma seen tur ba ne ma moom rakkam mbokkal ndey ak baay bu nekk dëkk sàngam moo def li. Ñu woo rakk ji, rakk ji ñëw indi sama photo ak yëpp, ne waaye man dañ ma ne dangaa nangu jëkkëru doomam, doomam bi dafa dof, mu ngi ci biti. Donc man mosu kooku paa bi ne ko kii mosul nangu jëkkëru kenn, man maa ko takkoon. Mu ne man kay yëg naa takk boobu. Ñu ne léegi paa bi naka la ñuy def pour mu deñ? Mu ne ah, man waxoon naa leen ko de, bi ñu def li ñu def, bu deñee moom dina dee, doomam dina dee. Daal àddunaa ngi noonu, ay waaye bésu yow mal xiyam.
Nee na ay waay bésu yombal xiyaam. Yombal xiyaam nara xubbate neex. C'est te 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 non, en direct lay doon.
Lenn daal man bëgg naa leen koo ñaan.
Waaw.
Ablaye Diop nee na ñu jóg, wax na dëgg, allo présidence, mais